Loolu xam-xamu biddiw moo koy def. Boroom xam-xamu tafsir yëpp ñu ngi jéem a leeral aaya boobu, waaye xamuñu li ci Yàlla jublu dëgg-dëgg. Loolu la ci jublu. Nga xam ne dafa am 12 biddiw yoo xam ne manasil yooyu 12 yi ñooy ci la ñuy xoolee nit ki biddiwam. Parce que 12 biddiw yooyu dañuy dox deux fois par jour. 12 fois 2, 24, dafay tolloog 24 heures yi. Moo tax nit ki saa yu juddoo dafay am biddiw bu mu bokk. Mooy waral ñuy xool nit ki ban biddiw la bokk. Benn muy daa bëgg a am soxna, ñu bëgg a xool ban biddiw la bokk, wala dafa bëgg a dugg ci ab liggéey, ñu bëgg a xam ba xam ñaar ñi mu war a ñi mu bëgg a associé déggoo nañ. Ci foofu lañ koy xoole. Ndax 12 biddiw yooyu dañoo am ay tur: xamlu la, sawru, jawsa, sartaan, asat, sunbala, misaan, xaqarab, xawsu, jaddu, dallu ak xóot. Dañoo séddoowaat itam ñeenti tabixa yi, muy maa'iyu, turaabiyu, naariyu ak hawaayu. Mooy nit ki nga xam ne faawu nit am tabixa bu mu bokk, am biddiw bu mu bokk, am rab bu aju ci moom. Moo tax ñi ngay jéggi ñu naan diw dafa am rawxaan, xamuñu lay rawxaan. Nit rab lay am, moom la olof di wax àndandoo. Moo tax nit bu juddoo dafay am biddiw bu mu bokk, am tabixa bu mu bokk, am àndandoo bu muy àndal boo xam ne moo koy aar ci diggante junne yi ak nit ñi. Parce que nit ni ko Yàlla bindee xamut junne yi ak nit yi, du leen mën a, nit ni ko Yàlla bindee du mën a gis junne yi ak rab yi, du leen mën a teg bët. Parce que li ñuy wax nit bu amul kasful akbar du mën a jàkkaarloo kiiraay yu ko wër, du mën a gis junne, du mën a gis malaayika, du mën a gis rawxaan, du mën a gis xuddaam. Dinaa la wax ci kanam luy rawxaan ak xuddaam. Léegi nag rab boobu nag moo koy aar ci diggante junne yi ak rab yi. Moo tax nit feek rabu cosaanam boobu dañut ci moom, yeneen rab yi nekk ci àdduna bi ak junne yi yàqkat yi duñ am accès ci moom. Bul fàtte ne nag rab junne la rek, waaye dafa am junne ni ma la ko mën misaale, ñu ne nit mooy junne, ñu ne nit, waaye ci biir nit nag daa am ay xeet. Ñi ay tukkulóor lañ, ñi ay soroxule lañ, ñi ay joolaa lañ. Noonu la nag rab benn xeet la rek ci biir junne yi, mooy xeet bi gën a takkook nit. Am na lu ñuy wax xafaarit. Xafaarit mooy yi nga xam ne ñooy yàq, ñooy ñëw jaxase ab dëkk, taal ko, yooyu ñooy xafaarit yi. Bokkul ak rab yi. Rab yi ñoom lu ci bëri nit la ñuy yàqal, nit ki la ñuy yàqal. Moo tax doomu aadama bi su fekkee ne dafa judd, njëkk muy judd la ko rab bi mën a yàqal ci biiru yaayam ba mu judd indaale handicap bu metti, bu ko wala mu yàq biir bi ba xale bi du judd. Bu juddoo itam nga gis xale bu bari day tuur ndox lu bari, loolu rab da koy def. Bu passé état boobu mën na yàq xelam, nga gis koo xam ne day commencé jàng, xel mi neex, mu dem bay jëm BFEM wala bac, xel mi commencé di yàqu, loolu rab da koy def. Bu rombee étape boobu, bu dee jigéen mën na ko tee am jëkkër, bu dee góor mën na ko tee am soxna. Dinañ ñëw ci wàllu kàttan, néew kàttan, dina dem ba dugal ko foofu. Bu fekkee rab boobu nag bu passé étape boobu dina dem ba nit ki am diplôme yi mu war a am yépp, bëgg a liggéey, mu yàqal ko ko. Kon rab dafay topp nit ki bi mu juddoo ba bi mu faatoo.
Waaw, damaa gis ñu baree bari ñu ne diw mii kat rab ko dugg. Est-ce que rab dina mën a dugg doomu aadama?
Waaw, parce que rab junne la rek, te Yàlla moo kàttanal junne mu mën a daw ci dereeti nit comme ni deretam di dawee ci moom. Moo tax rab mën a dugg nit di ko manipuler, parce que junne la rek. Te junne, bul fàtte ne saytaane iblis junne la. Moo tax junne yi nga xam ne dañoo associé ak iblis ay junne, ay saytaane lañ. Ñoom la ñuy woow ay sayatin yi, mooy ñi nga xam ne doomi iblis lañ. Du doom joo xam ne de da leen a jur, waaye doom lañ yoo xam ne dañoo, xam nga borom xam-xam yi dañuy wax ne diw wala du xal bi la, doomi xolam la. Mooy ki nga xam ne yéen a bokk pas-pas, bokk bëgg-bëgg. Ni ngay demee fekk nitu Yàlla nga takkook moom ba mujj la muy xeeñ ak la muy saf ak na mu mel nga mel noona. Noona itam la nit di takkook iblis, ne say la junne di takkook iblis ba mel ni iblis. Waaw, loolu mooy waral loolu.
Kon nag leer nga nañ, dégg ngeen la mu ko waxee ci li nga xam ne mooy xam-xamu biddiw, daal ci ñëw ci kanam. Waaye ñu baree bari tamit, sëñ bi, dañuy wax li nga xam ne mooy lan mooy seet. Seetu biddiw.
Xam nga dafa am xam-xam bu ñuy wax xilmu raml, muy xam-xamu seet boo xam ne naqari naa dàq ci diine, ndax yonent Yàlla Idrissa moo ko doon def. Yonent bi sa yonent Yàlla Idris, Seydina Jibril alayhi salaam daf ko feeñu ci ak tefees, Ne ko dama laa bëgg a jàngal, ndax bëggoo ma jàngal la xam-xam boo xam ne amut ci kaw suuf? Mu ne ko ah kay. Mu jàngal ko xam-xamu ramle boobu. Bi mu ko jàngalee pare, ne ko ndax man ngaa xool ba xam Seydina Jibril alayhi salaam mi ngi ci kaw suuf? Mu ne ko waaw. Mu xoolal ko ne ko ah, bu fekkee ne mi ngi ci kaw suuf de yow la. Mu ne kon xam-xam bi xam nga ko, yow nag ab yonente nga bu Yàlla yónni ci saw xeet. Ba mu demee ca ñoñam, mu jàngal leen xam-xam ba, laaj leen ndax ab yonente wàcc na ci kaw suuf, ñu seet ko ne ko yow la. Loolu mu indi xam-xamu ramli ci kaw suuf, maanaam mission bu Yàlla doon xamlee ab yonent la. Léegi nag mu jaare ci xam-xam boobu ngir ñu xam ne yonente Yàlla Idris ab yonent la, ndax xeet yu njëkk yi lañ daan dëgër bopp. Léegi bi loolu amee, loolu mooy xilmu raml. Moo tax yonente bi wax ci benn hadis ne bu fekkee ne li ngeen di def de nuroo na ak xam-xam ba nga xam ne moom la yonente ba daan def ni rëddam yooyee, dagan na.
Ñu bëggoon xam rek xam-xamu ramli ak yeneen xam-xam yi, lan moo leen wutale?
Dafa nekk bi gën a mat ba pare dëppoo ak xam-xamu biddiw. Sakk li dafa am ay sakk la, ay doom. Doom yooyu 16 doom lañ, 16 lañ, dëppoo ak buruj yi. 16 doom yooyu ngay gis, doom bu ci ne dafa xam ci kër gum dëkk. Benn mu dëkk ci bayt nafs wa ruux wal jasad, te mooy nit ki ak ruuxam ak yaramam. Wala mu dëkk ci baytul maal wal bayx, te mooy nit ki ak wërsëgam ak alalam. Wala mu dëkk ci baytul ixwa wal ixwaat, mooy nit ki ak ay mbokkam ak mbokki jegeñaaleem. Wala mu dëkk ci baytul abaayi wal ummuhaat, mooy nit ki ak waajuram. Loolu lépp ramli daf ciy wax. Wala mu dem ci baytul afrah wal awlaat, mooy ñu mel ne ñi munta am doom wala seeni doom tëleen di naan sàngara wala lu mu mën a doon. Daf lay wax bayt bi, boo ci demee daf lay leeral li indi sabab bi ak lan mooy solution bi. Ndax ramli dafay wax xaal, mooy li nga toll, wax maadin, mooy li la paase, wax ci itam ci li ñuy wax mustaqbal, mooy li nga xam ne moo la jublu si. Bu dee baytul marit, nit ki bu fekkee dafa feebar, boo ko xoolee ci ramli danaan kii feebar sàngama ko dal, nangama ko ko teg, bu defee nangam ak nangam mu deñ. Waaw, bu fekkee nit ki dafa munta am jëkkër wala ab sëyam dafa bëri coow, danaan la kii kat sëyam bii dafa bëri coow, lii ak lii moo ko waral. Am na sax foo koy xoolee day dem ba wax la turu li waral lii am. Bu dee ñi nekk ci àll bi di gas jamaak yooyu, man nga leen a xoolal ba wax leen ne fii ak nangami met bu leen ko gasee di ngeen gis fii jamaa wala di ngeen gis fii or.
Lépp ci xam-xam.
Lépp ci xam-xam ramli la nekk. Am na baytul xubuur wal xawf, day wax sax bay tàggee ramli. Baytu raja, wax naa la ko sànq ne la nit ñi da ngay gis koo xam ne yaakaaram dafay tas lu bari, mu jàpp na sax dara da koo dal, fekk dara jotu ko. Ñi muy jëflanteel ñoo dul wax dëgg rek, ndax léegi dëkk bi dafa egg foo xam ne nit ñu bari duñ wax dëgg. Am na ñoo xam ne nag ay liggéey leen ko teg, am na ñoo xam ne raba leen ko teg, am na ñoo xam itam cata leen ko teg, waaye am na ci ñoo xam ne ñiy jëflanteel ñoo dul wax dëgg rek. Léegi nag li ëpp solo ci sëriñ si ñu war koy bàyyi xel mooy nit ki ñëw ci yow, bul mas di def pexe pour lekk xaalisam ci lu dul dara da ko jot nga war koo faj, mu doon ñaq wala lew. Waaye ëpp na nit ñëw ne la man de lu ma yaakaar day tas, nga xool ko mu leer na la kii dara jotu ko, ngay lekk xaalisam. Léegi nag ñàkk a ragal Yàlla googu mooy tax ijaaba amatut, moo tax léegi lu nit ñaan bañ koo gis, parce que nit buy lekk lu lewut, lu mu ñaan kenn du ko du ñaan du ko gis. Am na baytu bu ñuy wax baytul a'da, muy nit ki ak ay noonam, noon yi ko wër nan lañ mel, yan façon noonu lañ, lan lañ koy yàqal, lu mu ci mën a doon. Bayti boobu daf la koy leeral, wax la ci itam lan mooy solution bi. Parce que bul fàtte ne xilmu raml dafa dëppoo ak murabbax. Murabbax 16 kër la. Moo tax bayti bu génn ci xilmu raml rek dafay dëppoowaat ak murabbax, parce que 4 fois 4 16. Murabbax mooy kër boo xam ne ñeenti kër la, xaatim boo xam ne ñeenti kër la ci kaw ak ci suuf. Kon dafay dëppoo ak xilmu raml. Mooy tax bayti boo gis ci xilmu raml rek, booy wax solution bi dina la wax xaatim bi nga xam ne boo ko daggee ci biir murabbax, boo ci fajee aj dina faju.